Non, je te jure. Duut.
Duut.
Paas.
Paas.
Dugal.
Dugal.
Gagné.
Gagné.
Oui.
Duut, paas, dugal, gagné.
Waaw, quand même.
Ku ko inventé lii xanaa Kaana?
Xanaa yow kay lii xam nga ni kaana la, ça c'est les produits dérivés de cannabis, man.
Man la de, gis nga de, man la de.
Kaana, yow daal yaa ñuy duutloo gars yi, ñu kon ñu duut leen.
Ayta boog.
Bu ñu paree paas.
Naka daal.
Dugal, gagné, andi coupe bi.
Jeex na tàgg.
Yow toggal te bàyyi wax di.
Donc Baye Cheikh, donc crêpe yi, lasagne sucrée yi, comme niñ ko annoncé ci suba avec les beurre Sofia, nga xamante ni mooy margarine yi nga xamante ni kenn dootu ko présenté.
Man.
Xam nga ni soo déggee nag lasagne sucrée, base bi wax naa ko sànq, ay crêpe la. Te boo gisee crêpe xam ne beurre Sofia mi ngi ci, ndax di nga soxla li nga xamante ni mooy farine, soxla nen, soxla suukar, soxla li nga xamante ni mooy meewu Sofia ak beurre Sofia pour mën a réaliser sa ay crêpe. Yàggul torop sax biñ ko fi defaree, moo tax soxlawul ñu ciy dellu si waat pour mën a gagner du temps. Donc jàppaleen ni beurre Sofia enrichi en produits laitiers ba noppi, c'est riche en vitamine A et E, moom moo ñuy accompagner ci li nga xamante ni mooy rubrique cuisine bi nga xamante ni yeewu leen moom la ñuy andil. Xam ngeen ni nag chaque lundi ak mardi dañuy am habitude di andi tout ce qui est fruits, tout ce qui est légumes pour mën a maanaam vitaminer sunu semaine, semaine boo xamante ni dafay bëri vitamine, semaine bu dynamique, bu bëri énergie, parce que dafay baax si ñun, baax ci sunu lions yi nga xamante ni dañuy jouer ci kanam. Donc leneen li nga xamante ni mooy composé lasagne bi, wax naa ko sànq, parce que soo déggee lasagne xam ne da ngay am ay genre pâte yoo xamante ni dañuy am texture yu carré wala beneen boo xamante ni dañ koy rouler. Pâte bi nag moom la ñu remplacer ak li nga xamante ni mooy crêpe. Donc crêpe yi la ñu jël, daal di jël sunu emporte-pièce yi nga xamante ne moom la ñu am ci plan de travail bi, découper ko, parce que visuel bi tam daf ciy am solo. Booy lekk ñu tegal la loo xamante ni bala ngay commencer di ko lekk sax da ngay am envie lekk ko. Moo tax ñu découper ñaari cercle yoo xam ne yu ndaw lay nekk ak yeneen lasagne yoo xamante ni yu mag lay nekk, ku nekk ak portion bi ngay antan pour nga mën ko lekk. Donc sànq nag war naa leen benn ananas boo xamante ni dama ko dagg, daal di jël nag sucre de canne, moom laa mélangé ak li nga xamante ni mooy ananas bi, ba nga xam ne daf lay jox genre texture boo xamante ni dafay xaw a malléable, nga xam ne boo toggee, boo nee lasagne nga togg sa viande hachée, da ngay gis ni dogu yàpp beeg soble bi ak li nga xamante ni mooy tomate bi. Donc texture boobu la ñu ananas bi ak sucre de canne bi nga xamante ni moom la ñu def, moom la ñu jox. Compote bi nga xamante ni nag muy compote de pomme, bu fekkente ni amu leen ko en grande surface, mën ngeen jël seen ay pomme, xolli ko, daggat ko, def ko ci seen ay ci casserole bi, daal di jël nag li nga xamante ni muy suukar, def ko ci, bàyyi ko muy ñor, compoté comme ñamu xale yi nga xamante ne moom leen di faral di leen jox. Soo paree mixé ko, war nga bàyyi ko noonu di daj morceau de pomme yi. Donc li ciy des mooy montage bi. Donc boo jëlee li nga xamante ne mooy emporte-pièce bi, daal di koy teg ci li nga xam ne mooy plat bi ñuy servir, maanaam sa plat de service, daal di jël nag benn crêpe def ci biir ci fond wu maanaam plat bi. Donc suñ ci noppee ñu jël compote bi daal di napp nappal ci biir ba contour bi yépp am. Ñu jël ay tranche banane, parce que tamit banane yi tamit il faut pas ñuy fàtte que ni boobu su wax na ko, il faut manger beaucoup de banane, parce que bonne humeur bi nga xamante ne moom la sa semaine di am, banane yi moo la koy jox. Donc bu ñu ranger ay tranche banane ci biir, daal di jël nag li nga xamante ne moom la ñu wax léegi muy ananas bi ak sucre de canne bi, jaxase ko. Su fekkee nag dañu bëgg texture croquant, am nañ fi li nga xamante ne moom mooy amande, da nga koy torréfier tuuti daal di ko siy def, mais loolu da ngay xaar ba montage bi jeex, nga xamante ni da nga koy wis wisal ci kaw. Bu dee crêpe yi nag, nga xam ne crêpe yi du bokk ak crêpe yi nga xamante ni dañ ci faral di def Nutella di lekk. Donc crêpe bi dafa war a saf sàpp ak crème, def ci crème fraîche, def ci meew Sofia ba mu doy, def ci li nga xamante ni moom mooy beurre Sofia, lakk ko ba nga xamante ni da ngay am texture bu xaw a doore pour mën a réaliser li nga xamante ni moom mooy lasagne yi. Mu jox la comme effet recette authentique bi ñuy faral di am, moom la lay jox. Donc dañuy jëlaat tuuti ci sunu texture bi nga xamante ne moom la ñu am, daal di ko ci defaat, jëlaat beneen crêpe. Montage la rek, boo jëlee benn crêpe def ci biir, daal di jël banane def ko ci biir, defaat ci sauce, def ci compote, jëlaat crêpe, jël banane def ci sauce, def ci compote, ainsi de suite ba li nga xamante ni mooy sa appareil yi nga am ci sa plan de travail bi yépp jeex. Suñu paree nag ma wan leen naka lay mel, parce que suñ ko paree, suñ ci noppee nii, kenn du ko jël lekk ko nii kese, parce que da ngay gis ni dafay xaw a ndoxe, te soo koy lekk liquide bi dafay xaw a génn. Donc dañ koy dugal ci li nga xamante ni moom mooy frigo bi ba mu figé.
Donc yii mooy yu ndaw yi ma defaroon, Pape, mooy yi bi ñuy defar. Jotoon naa fi defar yoo xamante ni mooy emporte-pièce bu ndaw bi nga xamante ni moom laa yore. Dugal ko nag ci congélateur bi ba nga gis ni dafay figé. Donc su ma koy servir Canabasse, nii laa koy yëkkatee. Yaa ngi gis banane bi nii, di gis compote bi, di gis tranche ananas yi ak li nga xamante ni moom mooy crêpe bi. Donc Pape, damay yéeg rek andil Kaana mu lekk le temps que Mohamed Ndiaye di door revue de presse bi.
Jaajëf.
Mat na.
Mais boo koy indil, na nga ko def comme rappeur ni ñu koy defee. Yes. Yes. Yow Canabasse, man maa la toggal lii nii, dama la ko indil.
Ñoom lu tax ñuy jàpp seen fii, Pape?
Man jarul téye nag.
Lu tax ñuy Ah waaw.
Jarul téye ah.
Ñoom dañuy faral di jàpp seen fii.
Non, non, non. Non, jarul jàpp. Non, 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 viens, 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 viens.
Maa ngi ñëw.
Ayca, maa lay xaar.
Maa ngi
10 heures moins 9.